Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars? Ndax coow li ci nekk. Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seetaane.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu teew fii suñu kër maam Falaye Balde, jël si ki nga xam mooy Pokola, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw combat bi nga xamante bi ni am na ko digganteem ak Ndigal, muy le 21 mai incha Allah, digganteem ak xale ba nga xamante bi mooy, dama koy fàtte ba naan Ndigal, ñaari Baay Faal lan wax dëgg Yàlla, muy bu laal bu école bu ikiri Lamsaar. Mu nekk nag combat bu neex. Bu laal mi nga xamante mooy borom top 5, yaakaar naa jël ba mu daanoon Albarka Kayre, beneen affaire la. Ba tey amateur yi ñu ngi koy waxtaane. Ñoom ñaar nag dañoo xaw a nuroo parce que seen combat sax taxawoon na. Ñu leen di ziar ñoom ñaar ñëpp bu baax a baax. Waaye tamit dinañ waxtaan ci moom en tant que bërekat la 5 mars ci diggante Reug Reug Sa Thiès. Loolu Gaston Production moo ko tëgg. Yaakaar naa ne Mbul ak Doudou Sané ñooy bëre combat spécial bi. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Maa ngi lay ziar bu baax, di la bëgg.
Waaw, maa lay fay Modou Anta, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Pikine, di nuyu Pikinois yëpp. Waaw, di nuyu waa àdduna daal, di nuyu ñëpp, di ñaanal sama papa, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Sama maam Fallaye, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Way dawla yëpp, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw.
Mais da ngay nelaw rek, man de maa la yee.
Waaw, noonu la affaire yi, entraînement yi day metti, foo ngay récupérer bu baax. Waaw, ndax boo xoolee temps de récupération bi doo am, ndax boo jugee 5 heures du matin dem géej, ñëwaat nelawaat ba ay 9 heures wala ay 8 heures. Noonu doo am sax temps nga demaat salle. Boo ñëwaatee ngoon da ngay demaat contact. Kon foo ngay récupérer quoi. Waaw.
Macha Allah, boobu ba léegi yaakaar naa ne yaa ngi jógoon sa combat sa diggante ak Serpent. Avant loolu sa diggante ak Dame Souguer, mu nekk nag deux derniers combats yoo xamante bi ni neex na, des na ci xelu amateur yi. Nga amaat beneen combat, foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi wàccaay, ñu ñuy def loolu, ñu def loolu rek. Waaw, ñuy ànd ak suñu nijaay di làqatoog moom daal, mu yor ñu si keppaaram, duñu def loo. Waaw, duñu liggéey loolu metti. Waaw, incha Allah ñu koy liggéey. Loolu kese la. Waaw.
Ok, adversaire bi nga am, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax. Champion la, champion la, ndaanaan la, xam naa ko bu baax a baax.
Am na solo. Léegi da nga jóge ci benn combat, combat ba jeex, ma ñëw jël si la li nga xamante bi ni mooy interview. Yaakaar naa ne boobu nga ne bu ma amoon lu ma gënal, damay bëre ak tarkindaay. Tarkindaay tamit ñoom dégg nañ loolu, jël nañ avance bi, lancé nga leen défi, mais ñoom tamit pare nañ de.
Waaw, ñoom déggoo comme li ma wax, ñoom bëre ñoom bëre bu laal mun na amaana ne damay bëre moom nii rek, mais boo xoolee moom si catégorie si làmb, dëgg la, moo ma njëkk a bëre fuuf, mais gënuma baax parcours si làmb. Amul fenn foo xam ne dina ma fa yóbbu.
Ah, bu laal.
Am munuma yóbbu fenn. Làmb ma si man la nekk soog, mais nekkul si moom soog.
Non, man Pokola jaaxal na ma quoi.
Billaahi wallaahi azim, si man la nekk soog, mais amul, nekkul si moom soog. Ndax man damaa nekk sama yoon, moom gëj na bëre. Waaw, nañu waxtaan quoi si xel. Waaw, man damaa nekk sama yoon. Man damaa ñëw tegle deux grands combats. Waaw, tegle deux grands combats. Waaw, deux victoires. Ak yenn yoo xam ne seetaan nga samay combats yi ndaw, ñëw ma ñu tànnal ma adversaire. Damaa gém ba yegg si fu ma yegg si. Koo tax ma ne la man awma fenn foo xam ne moom dina ma fu ma ko yóbbu. Loolu kese la.
Gem bi moom moomoo ko, gem bi moom booy bi ci parcelle la ko moom.
Waaw, gem bi ñoom ñëpp ko bokk. Gem bi Dëgg ma, gem bi ñun ñëpp ko bokk.
Talfaa ko moom.
Gem bi gemu ñëpp la. Gem bi daal moom ñun ñëpp ko bokk. Ñun ñëpp ay gamer lañ rek, comme moom nu mu koy waxee.
Ah, pour man benn gamer laa fi xam ne.
Non.
Muy Talfa.
Mënul géem ak ñëpp, ndax mënul bëreeg ñëpp. Mënoo bëreeg ñëpp. Mënul géem ñëpp. Waaw.
Léegi ki ngay bëreel nag ndaanaan la de. Yaa ngi wax fii nii, xam naa ne xamoo ko bu baax a baax. Moo la njëkk a bëre, ëpp la ay combat jànq.
Mu ranta. Wallaahi Yàlla moo ma tiim.
Talfa.
Waaw.
Xeebu ma ko.
Waaw.
Dama ko respecté.
Waaw.
Xeebu ma ko kii. Damaa juum. Bu laal.
Bul laal.
Xeebu ma ko, dama ko respecté. Dama ko respecté. Dama ko respecté, jox ko wàcc waayam, jox ko cëram.
Xalil.
Si amee dégg?
Yeggale, waaw.
Dama ko respecté, jox ko wàcc waayam, jox ko cëram. Dégg ma, moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex, moo ma jiitu si làmb, moo ma ëpp ay victoire, mais dama koy daan incha Allah.
Kon loo am ci làmb ji?
Dama koy daan.
Ci nan?
Ah.
Ci nan?
Déggoo ma la, moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex, moo ma jiitu si làmb, mais dama koy daan incha Allah.
Mais diis na de, nu ko neex la toll, macha Allah.
Waaw, léegi diis boobu mu diis nag, loolu du dara, loolu du dara mu doonta ay diis nag oyof na, loolu dara. Ñun daal l'essentiel lan moo ñu arrangé. Ñun daal bëre moom du ñu tax a jël benn poids boo xam ne nii xamee wuñ ko. Xamee wuñ ñu ko. Bëre moom duñ tax ñuy dem neewi fii jël fi yenn poids yoo xam ne nii xamee wuñ ko. Dañuy entraîner lu ñu doon entraîner, di liggéey lu ñu doon liggéey. Waaw.
Ah, duggoon nga fa de, am loo fa def boobu ba tey ñu ngi lay rëbb, mënuñu laa jàpp. Dóoral nga am si tamu daan boobu ba tey tarkindaa yaa ngi lay rëbb.
Waaw nag, ñoom non, ñoom mënuñu ma rëbb, ndax mënuñu ma gis ma may rëbbu sax. Xam nga koy rëbb day fekk sax koo xam ne nii sax day tëdd sax ba xalaat leen, mais Yàlla xam ne ni jàmm bu dul jàmm nii, bu dul jàmm ju ma leen yéene, tëdduma sax ba xalaat leen sax. Barki maam Serap Fall, tëdduma sax ba xalaat leen.
Yaa ngi fàttali sa tàkkusaan nga ak ñoom Ibamar bi ngay dóor booy molomp mu daan.
Waa gis nga, waaw gis nga yooyu yëpp.
Metti woon na de.
Boobu metti woon na, mais si laa ko pare. L'essentiel daal moom li ma leen wax la, xeebu ma ko. Bu laal xeebu ma ko, dama koy jox cër, dama koy jox lépp. Moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex, moo ma dàq lépp, mais bu jour baa moom arbitre bi sama loxo lay yëkkati. Waaw.
Mais lan ngay wax promoteur bi Fouta? Yaakaar naa ne sa carrière moom, macha Allah, instant yi mi ngi ciy participer bu baax a baax a baax, Fouta Production.
Non, man maa nekk seul mbër boo xam ne nii lan moo tax ma neex a jubóol. Du ma taat nag. Combat musul yàqoo si man. Combat du yàqoo si man ndax damay liggéey. Nekk ma fi di toog di xaar yenn yenn xaar yi. Mais nekk ma fi nag tamit di galère di dajale samay morom. Ndax làmb mënoo bëri say morom ñëpp. Waaw. Incha Allah. Waaw, làmb mënoo bëri say morom yëpp. Suñ bët fuñ ko teg. Barki Seydina moo xamee suñ bët fuñ ko teg du fii sax si booy di lappi lappi fii nekk fii nii di balballu fa lañ teg suñ bët.
Seen génération bi daa bëri nag.
Billaay Nag Yàlla, man de xaaruma kenn de.
wala bëri ci biir làmb, macha Allah.
Waaw.
Kon de ca kaw ngeen daje.
Ah, suñ dajee si kaw moom ba yow moo xam ne moom buñ dajee si kaw moom day métti.
Jàmm xëy bu mu fa
Fu jàmm xëyul bu mu si gontu. Fu jàmm xëyul bu mu si gontu de. Waaw.
Ok, est-ce que xam nga ne combat bi am na solo sa carrière trop trop, bii nga dëgmal ni muy sa diggante ak Ndigal?
Bii mooy sama premier combat.
Man du ma bàyyi Ndigal bul laal.
Bii mooy sama premier combat.
Bii moom du sa premier combat.
Damaa jàpp ne bii mooy sama premier combat rek. Waaw, bii mooy sama premier combat incha Allah.
Ok, am na solo. Le 5 mars, en tant que bërekat fam nii moom da ngaa daw mbapat bi sax, parce que da nga daa ñëw ci mbapat bi nekk mbërum mbapat, mais léegi lem nga say kàkk dem toog ci. Noo gisee combat boobu?
Combat boobu daal lu ma la mënti xamal daal, ku juum daanu.
Reug Reug Sa Thiès.
Ku juum daanu daal, loolu laa am lu ma si wax. Ku juum tarafal ay nii di toll nii da ngay daanu.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Seen nga ci xeex.
Ah.
Xeex.
Xeex.
Waaw.
Si séntu naa si xeex, mais du doon xeexu règlement.
Ok, du xeex bi du nekk xeex bu ñu réglementé.
Waaw, du nekk xeexu réglementé, xeexu agressé lay doon.
Ok.
Waaw, séntu ma si xeexu réglementé. Te ku juum daanu daal. 50-50 la. Wax dëgg Yàlla, ku def erreur bu ndaw da ngay ñàkk. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne combat royal bi duggaat na bi biir Pikine.
Waaw, combat royal bi duggaat na biir Pikine. Waaw, si xamal ni rek ñun moom làmb la rek. Waaw, di ñaanal Boy Niang rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Modou Lo. Waaw, loolu kese la, ndax ñun moom ay doom Pikine lañ quoi, ñun lijjanti wuñu kii, ñun dëkk bi mooy ñor. Loolu kese la, waaw.
Pokola, lan la sekk ak Boy Niang? Dañu gis sa combat ak Balla Gaye nga taq ci rëpp avant combat bi, ma jël la fu ne ngay wax rek ba bi mu daanee nga dem këram.
Non, Boy Niang dafa nekk koo xam ne nii maanaam problème bi maanaam dañoo bokkul rek, ndax papaam ak sam papa la woon. Déggool ak sam papa As Mbaye ñoo doon ànd, ñoo defandoo lépp. Daanaka ñoo defandoo, ñoo bëreendoo seen comme seen bëre paa yi, comme seen bëre jooni jooy ñooy ñu doon def si àll bi. Waaw, ñoom Père Thioune, waaw, ñoom, waaw. Waaw, sam papa dëkkoon na Caaroy Te kon na jàmm gën ba mu ñëwee foofu, Max Margan moo ko dalal comme ñoom ñëpp, même génération bi ñoom ñoo doon ànd. Tamit sama yaay tamit, waaw, mook yaay Boña aana ay wëllëre lañu woon, ñoo doon ànd, ñooy def lépp, dañuy déggante téléphone. Kon mënuma lu dul loo xam ne ni en tant que doom Pikine. Noonu bu dul rafetal sax, doom mënoo ne yow Pikine waa nga, doom Pikine nga, Pikine nga dëkk. Nga ne yow Pikine nga dëkk. Pikine, deretu Pikine mooy daw sa yaram. Doom cuuju Pikine buy bëree sax waroo ko yéene safaan. Xaw ma ndax boo nekkul doom Pikine quoi. Waaw, mais fekkee Pikine waa nga, man moom diggantiwu ma kii nii la mel, diggantiwu man dëkk bi daal moom amal njëriñ, waaw.
Man naa xam naa ne bëgg nga Pikine moom.
Waaw, loolu Man wax mbër bu doon supporter rek la.
la Pikine defal.
Waaw, ndax man sama carrière avisé wu ma si woon mbër quoi. Man dama nekkoon di dawal saret. Waaw, di def yeneen ak yeneen, maanaam làmb ji nii damay jàpp ne Yàlla moo ma seppi rek xiir ma si. Mais bu fekkoon ak làmb nii, fekkoon ak làmb, bilaay Mourou, maa ngi tub tey jégalu rek, mais fekkoon ak làmb maa ngi woon si leneen ko ñaay dégg ñu naan jarbaatu Ama boobu noonu, booy boobu day def lii, day def lee, day def, am na loo xam ne kenn mënu koo wax quoi. Mais làmb ñu tarbiyu rek. Waaw, ak grâce nag, waaw, làmb ñu tarbiyu nag ak tamit suñu yaay topp ñu ak suñu yaay Zil Balde. Su ma nekkoon si sareet yi, mu ñëw jël si ma fii, xeex ak man, dàq ji ma jama jooju, waaw, mooy loolu. Yaa ma gën a xam. Mooy loolu noonu, mu dàq ji ma, teg ma soog. Mu xamal ne kii, mu xam ne kii nii dëgg la, noonu la ma tegee soog nii bu ma tëdd xalaat. Ma jékki-jékki ba ma njëkkee ñëw salle bi di contact, gars yi di ma reetaan. Ma jékki-jékki bëree bëree, jékki-jékki am ku ne jékki-jékki ne leen ngóor si bu amee doole fii dina am problème. Boobu maa ngi nekk fii di dund affaire de banditisme, di quinze ak dawal saret. Nekk fii di topp sama life quoi, avisé ma woon sax.
Dund nga passé daal li nga xam ne xale yépp jaar nañ ci comme ni ma ci jaare.
Waaye yow, man lépp lu dund naa lépp, mais tamit loolu du maanaam du lu ñuy ndamoo quoi. Ndax waaw, ndax da ngay xool da tey jii nii ku si mel ne am na loo xam ne bu ma ko gisee rek sama xol dafa sedd. Comme xale bu ndaw boobu ñuy wane tam tolloo comme sama jarbaat bi, comme Fama. Comme sama rax bi Fama. Ñuy wane mu toll nii, mais xool ko muy jël mu copier na lu baax muy làmb. Mooy xaw ma bébé, xaw ma papa, xaw ma naan su ma ko gisee sama xol bi day sedd sax. Kon ñun buñ demee ñun bay mbëri ñun buy def lu baax ba xale yi di ko copier, kon moo gën ñuy def leneen ak leneen yoo xam ne waaw, ndax ñun ay référence lañ quoi. Ñun ay référence, ñun ñoo mën a mayante xaalis, ñun ñëpp ñoo far. Ñun ku si nekk ñun ñoo far, mais làmb moo nekk loo xam ne benn tàkkusaan la, mais ku daan rus. Loolu kese la, mais ndam li du génn Sénégal. Waaw, loolu kese la.
Am na solo. Fi may jeexale, yow sa diggante ak Pape Sarr, sama copain.
Non, kooku moom sama père la. Kooku moom day dégg lu nekk ndax ñun, du ma ne man sax, man day dégg lu nekk si àdduna ndax ñun. Mbaru Pikine. Day dégg lu nekk ndax ñun. Waaw, di profité nag di nuyu waa Miami. Waaw, di nuyu waa sama booy. Waa Gelawaar maa leen nuyu bu baax, waa Teranga maa leen nuyu, Modou Fall Suus maa ngi koy nuyu bu baax, Nabi vétérinaire maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Curuba fu ma fooyee sama base, maa leen di nuyu bu baax, di leen wàcc, di leen wax ñu waajal combat bi. Waaw, di nuyu waa Chicago, waa Bopp Coor, waa Afia ba maa leen nuyu, waa Ginnaaw Raay, surtout waa Ginnaaw Raay maa leen woo si combat bi bu baax a baax a baax, xam ne combat bi seen combat la. Waa Talib Bees maa leen woo, waa Ri 5, waa Kusum maa leen woo si combat bi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp si mafia ñoom naar bi, ñoom ñëpp ñu ñëw si combat bi. Di si woo ñëpp daal, di si woo waa Pàkk Lambaay, sama mbokku bool bool yi maa leen si woo, kullu bool bool bu nekk si xarnu bi maa lay woo sama combat bi man ak bul laal. Waaw, diaspora bi nag maa leen nuyu, ñoom Mbay Léon maa leen nuyu bu baax a baax a baax, sama papa Alain maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, maa ngi nuyu ñëpp. Fépp daal ku doom Pikine nekk maa lay nuyu di la woo si combat bi man ak bul laal, man ak bul laal. Di si woo képp koo xam ne doom waa Pikine la daal, maa lay si woo, waa Jiboo ñëpp daal. Képp koo xam ne ni daal doom Pikine nga daal. Fanks Pokola maa lay woo si combat bi. Waaw.
Macha Allah, mbokk yi, am na solo. Pokola lan dalaloon tey. Dégg ngeen ni nga xam ne noonu lay waaje kombaam ak xale bi nga xam ne mooy Bul Laal. Fouta Production tëgg ko. Fouta ñu koy jaajëfal bu baax a baax nag, muy promoteur boo xamante bi nii yaakaar naa xale bu ndaw la, te ba mu ñëwee ci làmb ba tey mi ngi bay waaram bu baax a baax a baax. D'ailleurs taxawal na Pokola ak Bul Laal, ñu ne déetawaay mu taxawal ki nga xam ne mooy Elu, di doomu Dubalees, di rakku Sa Thiès ak Balla Gaye, boole ko général numéro 2 bu Fass, général bu Bentali, général bu Asolem. Mu nekk nag ay combat yu neex. Mbokk yi, lii la woon di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, Combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seetaan.